Comme ni ngeen ko déggee, mu nekk réaction bu am solo bi nga xam ne Sa Ndiogou daat na koy def si quitté bi nga xam ne nag kii di Déthié Fall daat nay bàyyi coalition Sàmm Sa Kàddu ngir jàppale Pastef, ginnaaw waxtaan wi mu amoon defoon na ko ak ki nga xam ne nag moo di Ousmane Sonko. Moom Déthié Fall daat nay xam ne daal quitté na ki Sàmm Sa Kàddu, rejoindre Pastef ngir jàppale président Ousmane Sonko. Moo ngi noonu, débat bi nga xam ne nag ñu ngi ko doon xaar mu dox si Ousmane Sonko, nga xam ne nag moom noppi na débat ak kii di Amadou Ba le 28 octobre wala 29 octobre ngir ñu waxtaane réew mi. Buñ sukkandikoo si kii di Amadou Ba, député Pastef, moo daal di jàllalewaat xibaar bi nga xam ne nag bàyyi ko woon na, mën nañ ne si président Ousmane Sonko, gannaaw ba nga xamee ne Amadou Ba defoon na ab conférence de presse doon jàkkaarloo ñi nga xam ne nag ñoo di presse bi. Après nag c'est le premier ministre Ousmane Sonko tonto daan na nag soxla na ko débat public boo xam ne askan wi yëpp ñoo koy teewlu, ñu xam ana xaalis bi nga xam ne nag ñu ngi leen koy tuumaal, fan lañ ko dugal, naka lan yore woon réew. Mu nekk débat boo xam ne Sénégal yëpp jamono bi mën na ne ñoo ngi koy xaar te nekk na lu ñu soxla. Ginnaaw seen donte général tamit daat nay génne ab xët sax boo xam ne yaatal na ko, mu mel ni que ne nag boobu débat mën na nekk ndax du jotee dara ak li nga xam ne moom la général wax.